Man ci njàmbaas gi laay
Yenn saa yi nag day yëbbu. Jàmbaas yàqul sër bu ko dul yëbbal, waaye yenn saa yi mu yëbbu. Dañu koy daal di dooree ak yéenekaay bi di La Tribune, mu wax ci invention, innovation médicale bu am solo boo xam ne yéenekaay bi nee na Baby Bloom la ñu ko tuddee. Yéenekaay bi nee na Baby Bloom nag innovation médicale la boo xam ne Bougane Gueye Dany moom moo ko taxawal, te jox nañ ko raaya ca fa nga xam ne moom moo di salon international bu invention ca Genève. Dañoo taxawal ab salon boo xam ne ca Genève wàllub invention lañ fa doon teg. Kon nag ku ci nekk rek da nga teg sa stand di wane nag lépp loo xam nit inventé nga ko wala sa entreprise inventé ko. Ci noonee nag ci la Bougane Gueye Dany créé woon ci Sénégal yàgg na ab ceinture boo xam ni it daanaka dispositif médical la, demoon ca boobule salon, ñu duppee woon ko Baby Bloom, mu daal di koy yóbbu, ñu daal di koy teg, exposé ko. Boobule nag invention di Baby Bloom moom la ñu médaillé d'or ca salon international des inventions ca Genève. Yéenekaay bi ne ab fierté la pour Afrique, ab fierté la pour Sénégal, ndax dispositif médical la boo xam ne bu am xel la, bu intelligent la, dina mën a tax nga surveiller à distance plusieurs paramètres vitaux bu mère ak bu fœtus bi. Maanaam soxna su wan lor jël ceinture boobee takk ko ci biiram. À distance mën nga xam dëgg-dëgg fœtus bi ci yan condition lay noyyee, lay améliorer ak yooyu. Waaye itam yaay ji aussi ndax mi ngi nooyi nooyi bu normal, waaye itam ndax amul lenn loo xam ne am na métit ci biir ak yeneen. À distance mën nga ko surveiller yaay ji, te loolee nag day gën a tax wér-gu-yaramu yaay ji ñoŋ, wér-gu-yaramu bébé bi ñoŋ. Léegi nag yéenekaay bi nee na distinction boobee tax na Bougane Gueye Dany jóge ci statut bu entrepreneur tàbbi ci statut bu inventeur de renommée mondiale.
De classe mondiale.
De classe mondiale. Yéenekaay bi nee na Baby Bloom mooy ñaareelu invention majeure bu Bougane Gueye Dany. Gannaaw nag ab bracelet connecté. Créé woon na fi ab bracelet connecté comme suñu xeet yi rek, mais beneen façon. Yéenekaay bi nag nee na bii mooy ñaareelu invention majeure am Bougane Gueye Dany, gannaaw raaya bi nga ko nee na suñu bëgg-bëgg, ambition bi moom moo di wàññi risque yi nga xam ne day bàyyeekoo ci grossesse, maanaam ba gis nañ ni wann lor moom dafa bari risque.
Xam nga lii nii Dafa am solo parce que ñu ngi wax ay mbirum télémédecine.
risque yooyu lañ bëgg a wàññi.
Télémédecine mooy femme bi nga xam ne mën na nekk ci benn hôpital de niveau 1 wala poste de santé ca Mbadakhoune, médecin bi nekk à Dakar di ko suivre à distance à travers justement mbirum xeetu télé boobu ñu koy tegal, consultation bi ñu koy def à distance. Loolu donc dafa am solo. Boo ci dollee lii, effectivement jàpp naa ne bokk na ci luy gën a xeex surtout suñu yaay yeeg soxna yi nga xam te ne nii dañuy am jafe-jafe, surtout ci jamono ju ñu wannee lor wala ci jamono yi nga xam ne dañuy accoucher.
Mu ngoog, jox nañ ko raaya, moom moo di médaille d'or. JOJ 2026, président Diomaye ma ngay engagé gouvernement gi mu ñu mobiliser lu ñu mën li nga xam ni moom moo di ndaw ñi. Waaye coowal ASER ba nag, ay question yoo xam ni waa RV nee nañu Jean Michel Sène da ko daal di zappé. Coowal borom ñaari tur yi, am nag ay partenaires yu jàngkat ba yoo xam ni teg nañ leen loxo ni kii démb. Collectif national bu daara moderne bu réewum Sénégal mer ci li ñu leen joxul ak kàddu ca ndaje ba ñu amaloon te ministère bi amaloon ko. Fédération bu syndicat bu transporteur yi nag dàbbali nañ ko, nee nañu yeneen fan yoo xam ne kon dañuy soobu ci grève la ñu daal di fas yéene amal ci réew mi. Sud Quotidien dafa daal di ñëw ci 30 milliards yi nga xam ne it moom mooy bu ASER ba. Yéenekaay bi nag, boo déggee tey yéenekaay yépp nañ ci ñëwee, 37 milliards yi moom moo gën a dugg sax Rouba Gueye ma daaneeloon doomu tubaab ba. Xam nga Rouba Gueye dañ ko jëloon ci kër tubaab ya muy tëyee doom ja. Mais ba mu ko daanelee, xam nga coow moom munul weesu loolu. Coow munul weesu tubaab dénk la sa doom nga daaneel ko ba leen fekk ko ca. Waaye 37 milliards yu ASER yi moom raw na coowal Rouba Gueye la fi mu ne ci réew mi. Yéenekaay bi nee na ay controverse yoo xam ne yu am solo la, yu doy waar la am na ca. Waaye Jean Michel Sène moom ba muy ñëw démb, valise la diri. Jean Michel démb ba muy tontu si, valise la diri, valise document yépp rek ngir indi ay leeral ci coowal ASER loolee. Walf Quotidien nee na scandale bu ASER bi, ay révélation yoo xam ne ku ko dégg sax maas la courant. Xaw ñeme ma wax wala?
Waxal.
Boo ko déggee sax mu maas la de.
Waaw.
Ah, wala ma wax. Yéen kaay bi nee na ay révélation électrique la Jean Michel Sène def ni ki démb. Nee na 67 milliards yu toftal 700 millions moom la ñu fay, waaye coow la ca cappaandaw la. Nee na 10 milliards ak 6 ci réalisation képp lañ ca amal. Yéen kaay bi nee na Jean Michel ba tey yemu ca.
Bi aussi xamle na ni am nay surfacturation goo xam ne toll na ci 10 milliards ak 5. Jean Michel ba tey ne ay poteau béton yoo xam ne 300 jàpp 350 000 francs lay jar, moom la AEPO Sénégal facturé AEPO Espagne 2 millions juróom benni 613 000 francs, maanaam 2 millions 613 000 francs moom la ñu facturé yooyu lay poteau.
Audit bi ko def?
Ah, Jean Michel.
Corps de contrôle la wala cabinet indépendant comme genre bi nga dégg ci ay affaire Pape Malick Ndour yoo xam ne, xam nga tam gars yi dañoo gaaw ci ay surfacturation. Alors que il faut nga xam crédibilité cabinet bi ko def, loolu lépp question la.
Xam nga boo wutoo nag.
On l'a vu ci plusieurs affaires au Sénégal où après expertise bi ñu ko defee ba pare, on remet on bat en brèche les conclusions de l'expertise, xam nga.
Mais xam nga Jean Michel, boo wutoo tamit da ngay wutu problème yi, da ngay wutu leneen. Peut-être xool na njëkk yi ak par rapport ba mu demee ci terrain bi njëkk yi, mu xaymal boppam.
Non, moom laa.
Peut-être corps de contrôle yi intervenir ñu aussi.
Loolu marché dafa am comité des experts ñi établir loolu. D'abord donc warutoon tomb sax kon loolu ay ARCOP ak yooyu noonu. Parce que loolu dafa bokk ci marché. Quand bien même ñu attribué ko, xam nga. Waaw, léegi loolu lépp bu pare, ma ne Sénégal dañoo tàmm tam boo xoolee alternance bu amee. Gars yi dañuy ñëw naan audit. Yaa ngi fàttali ko waa ji ndaw ci affaire Karim Wade. Fan la mujj? Ñaata yoon ngay gis fi ñu naan ay experts? Barki démb ci affaire Pape Malick Ndour, moo tax dañoo bëggoon xam l'identité de l'auditeur, si ce sont les corps de contrôle ou ce genre de cabinet indépendant souvent. Ah, après nu mu tuddati, ah, souvent xam nga jaxase mbiri quoi, souvent ñoo lañ bëgg a xam.
Ngalax gi suba lañ koy xaar ci réew mi, waaye cherté de la vie moom tax na ngalax gi moom boo moytul yenn kaay bi nee na di romb. Waaw, Tida Sané Gomis nee na boo moytul dinañ wàññi quantité ngalax yi te du baax ci ñun jullit yi. Nee na gis nañ différence cette année. Thérèse Diouf nee na defar ngalax bu neex bu jéggi dayoo daanaka am na lu muy laaj. Man moom am naa suukar. Ku may tibbal mën naa la dolli suukar, ah Formose naa am rek wala.
Di nga am kay.
Naa am rek, ku may tibbal mën naa la dolli suukar. Direct News nee na Jean Michel Sène déchargé na xoose fàtte wax ñaata village la ñu électrifié ci AEPO Espagne. Nee na niki démb ñu ngi doon xaarandi génnu Jean Michel ba, waaye daanaka dafa nekkoon di raxas ak di sagg ki tagg ki nga xam ne it moom moo di José González, dirigeant bu AEPO Espagne. Waaye fàtte dëgg-dëgg véritablement laajte ci mbir mi fan la daal di sampu. Nga ne lan foofu?
Bu ñu jël mbirum la PUDC signé bërki démb ak Sénélec, 239 villages yu ñu war a électrifier, dem jël ko dugal ko ci projet bi nag. Bërki démb Sénélec ak PUDC signé nañu convention pour yeggali déjà 139 villages, dolli wàcc yeneen 100 yoo xam ne dañ leen électrifier.
Sénélec nag ku jar a tàccu la, parce que keroog maa ngi liir ñu ne boo moytuwul cëggal guy ci boppam ci wàllu courant ci la ñu jëm, ci loo xam ne Sénégal moo koy defal lépp à 100 %. Ñi ngi def ay jéego yu am solo, xam naa nañ ci ñëw. L'évidence yéen kaay nee na échec stratégique public la wala lan la? En tout cas chômage ci wa ndaw ñi, yéen kaay bi nee na yokku na. ANSD xayma na 100 boo jël 23 nit yu toftal ñett. Yéen kaay bi nee na ñu ngi chômage ci réew. Yéen kaay bi nee na coowal borom ñaari tur yi, waaja moom jàngkat ba yóbbu nañ ko kaso, waaye am na ci koo xam ni it jàpp nañ ko ca Senelec bu Mbàkke. Am na ñaar ñoo xam ne jàpp nañ leen ci Ndakaaru, kenn ki moom ña ngi ko fekk ci xel mu dalam ca Medina ci fast food jàpp ko. Yéen kaay bi nee na Malick Gakou nag ma ngay indi ay tontu ci tuuma yi nga xam ne waa ñu ngi koy teg ci moom. Waaw, nee na Malick Gakou daal ñu ngi koy tuumaalee nu ne.
Mais tamit xam nga mbirum yii nii nga jël kilifa gu toll nii tamit Amoo benn preuve contre moom.
Loolu moom du yoon.
Li ngay wax lépp amoo ci, buñ la woowoon tey mënoo ci indi lu la leer tamit ngeen. Mais du Malick Gakou kese, mais ñeen ñi ñu koy def pour lan? Mais tooñ baaxul aussi.
Baaxul, ça c'est vrai.
Libération sax nee na ñu ngi commencé jàpp ay tiktokeur yu tuumalaate. Libération bind na ko.
Khalifa Sall kilifa la quoi tam, gis naa mu porté plainte.
Waaw, yéen kaay bi nee na gannaaw Khalifa Ababacar Sall, Malick Gakou porté na plainte, waaye Eumeu Sène nga xam ne tudd nañ ko ci it mi ngi annoncé plainte moom it ci coow lii. Vox Pop nee na déballage bu rëy Jean Michel Sène def na ko, vilipendé nag Seydou Kane bi nga xam ne it nee na sous-traitant la. Jean Michel ne bu ñu amoon loo xam ni it reproché nañ leen ko ci 37 milliards yi, du ñu dem di porter plainte yi. Moom Jean Michel mu ne porté nañu plainte contre ancien directeur général bi ndax nee na responsabilité am dafa taqee ci mbir mi ci 37 milliards yi. Nag moom nee na ba muy am entreprise espagnole bi ak bu sénégalaise bi daanaka jafe-jafe amu ca woon ci coow loolee. Nee na ñi nga xam ne ñooy laaj 37 milliards yi, 20 milliards ak juróom-ñaar lañ ca war a jot. Lii tax nag fi mu toll ni coow lu mel ni tulleeg maale mu daal di nit Joxoñ baaraam Thierno Alassane Sall, daal dina ko yaa ngi wili pande wala wax loo xam ni daanaka maîtrise ba nga xam ne war nga koo def ca mbir ma. Yéenekaay bi nee na moom Jean Michel nee na ko des na lool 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 sax. Source A la ñuy daal di jëm. Source A mu daal di ñuy xamal ne ki nga xam ne mooy Abdoul Aziz Ñing, mooy commandant bu brigade de recherche bu Kër Massar, ku ñëpp war a tàccu. Yéenekaay bi nee na dékk nañ ko micro ngir mu wax ñu mooy kan. En tout cas dañ ko xamal ni ko sénégalais yëpp dañoo bëgg def sa portrait pour sénégalais yëpp xam yow yaay kan. Mu ne leen ndax dañ ne ko ci réseaux sociaux yi dañ lay jaawale ak ku ñuy wax Kalawtine. Mu ne leen bind leen sama tur ci caractère yu rëy, muy El Hadji Abdoul Aziz Ñing, man maay commandant bu brigade de recherche bu Kër Massar, ñu bañ ma jaawale nag ak commandant Tine. Kon nag moom El Hadji Abdoul Aziz Ñing mi jar naa bind turam ci mur yi.
Moo commissaire Dicko, moo kii procureur Dicko.
Procureur Dicko.
Waaye procureur Dicko, macha Allah. Laas yéen kaay dafa ñëw ci Baby Bloom, invention bu Bougane Gueye Dany bi nga xam ne médaille d'or nañ ko foofee nga xam ne mooy ca. Waaye itam nouvelle profession bu de foi bi nga xam ni it yéen kaay bi nee na président Diomaye tàbbi na ca. Yéen kaay bi di L'Enquête quotidien nee na ma ngay alerte rouge, ceebu jën penn mbay tànk mu niin diw gi tàbbi, soo moytul nag mën naa jafe ci réew mi ndax guerre ba ca Iran. Nee na transport ak transport yeeg ñoom seen yëpp yokku na. Waaye nag yàgg nañ wax fan yee gouvernement bi ne soobu leen ci ceebu mbay bi ndax sénégalais yi bay nañ ceeb boo xam ne fi mu toll nii ma nga ca souffrance ca vallée ba. Kon
Je crois que mantu luy 10 fan ci ginnaaw waxoon nañ ko fii. Et que loolu doon xaar justement gouvernement bi ñu nekk ci ay xëccoo Sonko ak Diomaye yooyu. Par exemple lii ñu jox ñu benn feuille de route. Parce que actuellement effectivement par rapport ak approvisionnement riz bi. Les circuits de transport Oui.
problème. Le Quotidien nee na gestion SENTER bi moom jafe-jafe la, ndax nee na am na juróomi nit yoo xam ne ñoo nekk ca boîte ba, ñooy gros salaire yi, maanaam ñi ëpp boîte ca salaire ba. Dafa am 300 millions yoo xam ne dañ koy séddoowaat ci seenu biir. Nee na ñoo ëpp salaire, mais ñoom ñooy séddoowaat koppar googee. Waaye Le Quotidien ñëwaat na ci Bougane bi nga xam ne sacré nañ ko ci Baby Bloom ba fa nga xam ne moom moo di salon ci wàllu invention ak ñeen ñoo xam ne am na ca Genève. Waa Grand Place dafa daal di ñëw ci li nga xam ne it moom moo di ni ko démb Jean Michel Sène li mu ñëw. Nee na conférence de presse la boo xam ne xaaroon nañu ko, waaye mbir yi gannaaw bi dafa daal di reste flou ndax leerul ci xel yi. Mu ne Jean Michel dafa nekkoon sur la défensive, mënul taxawal ab climat de confiance diggam ak journaliste yi. Neen nag au lieu mu concentré wu ci fait yi, DG ba dafa wéy di chargé Seydou Kane bu ak ARCOP, bàyyi de côté li nga xam ne mooy question essentielle yi ci projet bi. Waaye itam ay acteurs am, 37 milliards yi nga xam ne amul benn transparence, amul benn ventilation boo xam ne dépense wax nañ ko ci bu état de ni état d'avancement bi nga xam ne leer na nañu ci travaux yi fan la toll. Tax nag ba ñi nga xam ni it moom moo doon laaj fonds yi fan la dugg, ñu ngi wéy di laaj di def question boobee ndax amul dara lu ci leer. Ay déclaration la yoo xam ni Jean Michel def na ko ci 40 villages yi nga xam ni it leerul, daal di nag mel ni ku contredire la nga xam ne Ousmane Sonko waxoon na ko ci mbir mi. Genève it yéen kaay bi ne am na raaya goo xam ni jox nañ ko fa ki nga xam ne moom moo di Bougane Gueye Dany ci invention goo xam ne def na ko ci ceinture bi nga xam ni mooy Baby Bloom. Le Soleil yéen kaay dafa daal di ñëw ci président Diomaye, 2 at gannaaw bi nga xam ne waat na ci kanamu askan wi officiellement mu nekk président bu réewum Sénégal, ñu dénk ko réew mi. Yéen kaay bi nee na diggante cap, bilan ak attente ci la ñu daal di tàbbi, 2 at yoo xam ni kon président mi ngi taxaw ci boppu réew mi, waaye itam souveraineté, réforme, tension, résilience économique ak benn cap bu ñu affirmé ak défi yoo xam ni dëgg-dëgg ak loo mën a wax it président ma nga ca tënk bu baax a baax. En relief dafa daal di ñëw ci Bougane décroché na or ak Baby Bloom ak ceinture bu intelligente bi nga xam ni mën na sauver ay vie à tout moment. Baby Bloom nag dafay surveiller, anticiper, waaye itam sauver ñi nga xam ne moom moo di vie wu yaay bi, waaye vie wu fœtus bi nga xam ne moo nekk ci biiru yaay bi. Innovation africaine boo xam ne mën na protéger doom ji, mën na protéger yaay ji ci fii ñu nekk ak ëllëg sax fanu jëm. Technologie goo xam ni day rapprocher santé ci soxna yi, ni ko fa fana doon waxee, ci foo mën a nekk ci àddina rek ñu mën a xool dëgg-dëgg li nga xam ne moom moo di ëmb bi fan la toll. Jean Michel Sène la ñuy continuer waat ak critique yaay ak lettre d'exonération fiscale bi nga xam nee nañu defal na ko ay espagnol. L'Indépendant yéenekaay ñëw ci Baby Bloom bi nga xam nit kon invention la boo xam ni Bougane Gueye Dany moom moo ko def te ñu jox ko ab.
Salon international des inventions ca Genève ci 2026. Yéenekaay bi nee na ci loole it kon lañ ko joxee li nga xam ne moom moo di raaya boobee. L'exclusive yéenekaay ca la ñëwaat, mu daal di ne Baby Bloom di consécration bu international boo xam ne Bougane Gueye Dany jot na ko, di stature mondiale boo xam ni bu batailleur la sénégalais, waaye itam preuve bu investisseur boo xam ne daanaka jéggi na léegi sunu ay frontières, invention technologique boo xam ne foo ko xayma rek ci mën a sauver xale, ci mën a sauver li nga xam ni moom moo di tout tànk ma nga ca. Révélation yéen kaay ne ceinture médicale la boo xam ne 8 heures jot na, ceinture médicale boo xam ne daanaka mi ngi daal di def ay jéego ci réew. Bëggoon naa ñëw nag ci libé, mais comme tey daal temps bi xoj nañu, ñu bàyyi leen nag Odia rek te dem ba suba incha Allah ñu daal di ñëw, ndax bëggoon naa ñëw ci libé, ci xale boobee nga xam ni yaay ji dafa porter plainte xale bu góor bi.
Waaw, mu ne Pour viol.
15 ans la am, ne dafa violé doomam.
Pédophilie.
Toppee ko pédophilie. Xale ba taxaw ca kanamu nday jaa, kanamu ñépp ñu koy topp, ni leen damaa bëgg waaj.
Waaw.
Mu ne damaa bëgg waay.
Waaw, yaay ji di mu ne ko damaa bëgg waaj.
Quand l'amour nous tient. Quand l'amour nous tient, oui.
Aywa naa ko, lan moo gën a fës?
Li gën a fës ci bopp xibaar yi mooy fédération.